Alors monsieur Niane, waxtaan bi dañ koy tàmbale ak loi bi nga xamante ni moo jëm ci code procédure pénale bi andi fi coow li yëpp. Gis nga ko ba nu ci tàbbee ba léegi, côté bu nekk yaa ngi yëkkati ay kaddu jëmale ko ci wàll wi. Bu dee pouvoir bi, ñëpp xam nañ ko, wax nañu ne manipulation l'opposition bi nekk di def. Opposition bi jàpp na itam ay manifestation yu ñu fas yéene tàbbi moom la ñu bëgg a xañ opposition bi fi nekk. Ban jàngat nga ciy def concrètement?
Waaw, jàngat bi yomb na, ndax dama jàpp ne déjà sur la forme, loi bi niñ ko dugalee Assemblée nationale, daanaka 24 heures wala 48 heures la ñu Sénégalais yi yëg loi bu mel noonu. Te dañu nekk ci monde boo xam ne loi boo koy def, waxuma la sax député yi waxtaane ko waxtaan bu yaatu, mais population bi dañ ko war a yëg. Nekkuñu ci dëkk yoo xamante ne ni actuellement booy def loi da ngay ñëw Assemblée nationale rek ak benn texte ñu voté ko. Population bi dañu war a participer. Loolu la ñuy wax démarche participative, coproduction de la norme ci tubaab, maanaam nit ñi ñooy tëggandoo loi yi. Loolu moo xew ci àdduna. Donc déjà nëbbutu boobu dafay wane ne rek am na lu ñu doon làq. Maintenant booy xool loi bi ci biir, ci fond bi, da ngay sentir ne ni ñu définir terrorisme, surtout côté boobu, acte terroriste wala terroriste, ni ñu ko définir dafa yomb trop. Daanaka man dama ko doon lire benn instant sax sama xol dafa jeex ba continuer ma lecture bi, parce que daanaka li nekkoon ci code pénal yépp, infraction yi nit ñi daan def, ñu am yeneen qualification yu ñu koy tuddee, man leen a daan. Léegi dañ ko dugal daan ne daanaka boo ko defee terroriste nga, ak ki la jàppale, ka ko woneek, ki ci participer directement ou indirectement. Affaire bi daal dafa yaatu ba actuellement Sénégal dafa nekk sous menace, parce que li ñu gis suñu ko appliquer, en tout cas waxuma la sax liberté de manifester, mais liberté tout court day jeex ci réew mi. Loolu nag kenn du ko nangu, benn démocrate du ko nangu. Dañu jàpp ne rek jaar-jaar la, mais incha Allah fii ak ay at yu néew, bu régime bi changé, dina bokk ci loi yi ñuy njëkk a fàtte sànni ko fële.
Pourtant ñoom wax nañu ne amul lenn lu ci laale luy nuroog ñu tere leen manifestation yéen opposition bi. Est-ce que du côté de l'opposition également jël nañu temps, jot temps lire bu baax a baax lu nekk ci boobu lekk projet de
Non, xam nga, lire loi moom mooy suñu métier. Man juriste la, te bari naa ay moroom yoo xamante ni lire nañ ko te nanguwuñ ko. Gis naa sax communiqué ministre bi de la justice. Communiqué bi daf ne waaw, daanaka loi yi fi nekkoon changé wuñ ci dara, dañoo jël benn paragraphe def ko ca fin ba. D'ailleurs sax loi yooyu ñi ngi fi woon depuis 2016, mooy 279 1 bi. Mi ngi fi woon, mais mosuñoo jàpp kenn ci manifestation. Loolu dafa yomb parce que loolu déjà aveu la. Bu ñu nee menace bi mi ngi fi mais mosuñu koo dóor kenn, aveu la. Li ñu waroon wax mooy menace amu fi. Loi bi boo ko liiree dafa simple, du lu ñuy nataal, du lu ñuy compliqué. Dañ ne rek su fekkee ne da nga utiliser terreur pour contraindre état wala pour yàq yëfi jàmbur, et cetera et cetera. C'était lu bëri, loi bi dafa gudd. Terroriste nga, dañ lay punir réclusion criminelle à perpétuité, maanaam muy peine boo xamante ne nii daanaka dara gënu koo metti. Ah, maintenant buñ ne terreur, terreur déjà ki koy def dafay daal di nekk li juriste di wax terme à contenu variable, maanaam terme la boo xamante ni mën nga ci dugal lu ne. Nit mën na yuuxu sax, nit ñi daw, ñu ne dafa créer terreur, peut-être dafa bëggoon a tiital nit ñi wala dara. Dafa doy waar affaire boobu, c'est-à-dire dafa yomb. Xam nga, droit pénal dafa nekk droit boo xamante ni day restreindre liberté yi, day wàññi liberté nit ñi. Soo koy def da nga war a tey. Lii waa ji waxoon tubaab ba ne du ñuy booy def loi da ngay lox, maanaam da ngay tiit bay lox. Ñii nag dafa mel ne bi ñuy def loi dañuy tiim seen ataaya, yore seen gerte caaf, ku nekk yëkkati sa tànk teg ci kaw, ñu ne nañ terroriser Sénégalais yi. Loolu nag dafa nekk affaire bu garaaw. Jàpp nañ ne loi bi réaction la ci événement mars yi passé, mars 2021, ni peuple bi réagiré woon. Président Macky Sall ne dañ ma bettoon wante dootuñu ma bettati. Ministre yi ku nekk qualifié naan terroriste la ak léeg lale. Loolu lañ toog rek ñoom daal koy bind ci kayit ne nañ ko jox Sénégalais yi, appliqué ci ñoom. Damay wax rek ne Sénégal yemul fii. Ay nit la ñuy jàll. Am na ñu bokk ci ñoom sax jiite mbir mi. Man xamoon naa leen avant, mais fi mu ne dama waaru sax. C'est-à-dire que am na ci ñoo xamante ni dama amoon ci ñoom considération, xam leen, séq ak ñoom liggéey.
Mais mu leen gis ñuy def lii, dama naan ah, pouvoir nag dafa dangereux. Xaw ma dafa mën a transformer nit, xaw ma dafa mën a dofloo nit, mais lii doy na waar, parce que ku yore xel waroo def yenn.
Et pourtant le ministère de la Justice génne na communiqué 72 heures après bi ñu voté loi bi, indi ay précisions yoo xamante ne wute na ak yéen opposition bi li ngeen di wax. Nan nga ko gisee d'abord, forme bi ak fond bi nga xamante ne mooy communiqué ministère de la Justice?
Déjà, pour man, soo defee loi, muy loi bu baax, ñu war ko appliquer, amoo pour def ay précisions ak yu mel noonu. Déjà réaction boobu rek du réaction étatique, ah, du réaction service public boo war a dem. Bu fekkee wóolu nga sa bopp, loolu waroon nga ko def ci exposé des motifs ba nit ñi comprendre ko. Loi bi tam war na suffire. Maintenant, li ñu wax ci communiqué bi, bi ma ko liiree, dañ ne lii yëpp amoon na fi te mosuñoo tëj kenn ci manifestation, donc dem leen ngeen tëdd nelaw. Maanaam mi ngi mel ne rek nga ne waa ji fetal gaa ngi nii ma yore, ku yuuxut naa la ko dóor, wante am na gaa yu yuuxut te dóoraguma leen ko. Mais loolu duñu loolu duñ ko nangu. Sénégal ci boppam, ñooñu dañ ko moomul ba naan menace bi mi ngi fi woon démb ak bërki démb, wante mosuñu ko dóor ci kenn. Ça signifie que bu leen neexee rek ñu dóor ko ci kenn. Loolu nanguwuñ ko, loolu mënul nekk, loolu du loi.
Du ngeen ko nangu. Nga jiite une coalition, ñu di pekke coalition Jot Na. Dégg nañu opposant yu bari yu taxaw ba woote sax une manifestation pacifique boo xam ne xëy na mujjul am mbooloo mu takku moo xamante ne répondre nañu. Yéen, lan moo ci seen taxawaay?
Non, suñu taxawaay, bi ñu ko yëgee, xamoon nañ ne procédure bi ñu nekk, jàppoon nañ ne dinañ forcing mu jàll, parce que wax nañ procédure d'urgence, en tout cas préparé woon nañ ko.
Donc c'était pas la peine de résister, d'appeler à une manifestation.
Non, c'est toujours bon de résister. Mais ñëpp mënuñoo résister ndoon. Man, bi ñuy def affaire bi, maa ngi doon préparé benn meeting à Mbacké, à Touba. Maa ngi woon suma kër foofu di préparer meeting bi. Am na ñu bëri sax dañ doon wax nañu bàyyi meeting bi te dem xeexeeg yooyu. Ma ne leen non, bu ñun ñëpp taxawee Ndakaaru di manifester ko wax, Macky Sall moom mi ngi def tournée économique am, mi ngi bàyyi nit ñi di def politique. Bu ko defee, na mu bette woon nit ñi en 2012, noonu la bëgg a bettewaat nit ñi en 2022. Loolu du nekk. Nit ñi, il faut ñu wàcc à la base, wax ak population bi, wax leen ne ce qui est en jeu nekkatul mbirum démocratie, mbirum économie wala mbirum nekkinu askan wi, mbirum démocratie la. Ñu expliquer leen ko. Loi bi benn événement la ci loolu. Mën naa am na yeneen yu ñëw, mais xeex bi dañ ko war a expliquer askan wi. Loolu moo tax ñun booba on a préféré continuer notre
Mais docteur, nan la ñu mën a comprendre lu mel noonu nga xamante ne mi ngi am, toute l'opposition woote, yéen ngeen préféré continuer seen meeting parce que tout simplement président Macky Sall mi ngi amal tournée am, faaw yéen aussi ngeen amal seen meeting?
Non, li may expliquer mooy ñun ñëpp, parce que ñun coalition bu mag lañ. Ñenn ñi dañu ñëwoon bokk ci manifestation yi, ñenn ñi dem continuer meeting, parce que meeting bi c'était préparé de longue date. Wax naa leen ne la loi bi, bu fekkoon dañu avertir citoyens yi, mën naa am wax ji ak xeex bi dina law, dinañ expliquer askan wi. Mais dañ ko def procédure bu gaaw. Dañ maanaam daanaka dañu bett askan wi ci adoption loi bi. Loolu yëpp nag nekkul ay procédé démocratique, parce que loolu dafa mel ne da ngay wax askan wi ñoo leen ñu xeex, bu ci nit ay deew, bu ci ay nit deewul du ñu reculer. Loolu nag kenn du ko jiitee askan, ndax loolu day indi jéeya.
Maintenant, lan moo ci seen taxawaay? La loi est déjà passée, mais ñu ngi xaar promulgation loi bi. Am na ñu jàpp ne dañ ko war a surseoir ba waxtaan bu yaatu am ci kujje politique yi. Yéen, lan moo ci seen gis-gis?
Xam nga, les mêmes causes produisent les mêmes effets. Comme voté nañ ko, certainement vote bi moo waroon a gën a compliqué, parce que député yi, jàpp naa ne sax ñenn ñi nekk ci majorité bi waruñu ci woon a ànd. Mais comme voté nañ ko, ay promulgation ak yeneen yi, comme projet de loi la, ci exécutif la jógee, certainement président de la République, comme moo ko proposé woon ak gouvernement, moom du reculer ci loolu. Jàpp moom reculer ci. Ak publication au journal officiel, mu nekk une loi applicable. Mais problème bi mooy application loi bi mooy poser problème. Gis nga, Victor Hugo dafa doon wax, daf ne si vous mettez un excès de sévérité dans la justice, dans le droit, vous y mettez un excès d'inefficacité. Ci wolof daf ne booy tëgg yoon nga def ci lu metti, doo ko mën a appliquer après, day jafe nga appliquer ko, ndax nit ñi bu boobaa dinañ bañ, wala di nga jànkonteeg ay problème. Jàpp naa ne bu fekkee ne nii lañ ko bëgg a appliquer, xanaa ñu continuer li ministre wax ci communiqué am, maanaam loi bi nekk fi rek, nekk meuble. Nekk meuble.
Parce que dégg nañu Malick Gakou wax ne dina ko attaquer, l'opposition parlementaire également ne dina ko yóbbu Conseil constitutionnel. Yéen la coalition Jot Na, c'est-à-dire ban stratégie ngeen di taxawal pour barrer la route, peut-être comme nanguwu leen ko, wala nan ngeen ci fas yéene def?
Non, li ñu ci Loolu c'est très simple.
Loolu laa lay laaj.
Loi bi, bu ñu ko voté, dañ ko war a appliquer. Ñun dinañ nekk ci terrain bi, def li ñu doon def.
Opposé wu bu fekkee dañoo war a opposé wu, manifester bu fekkee dañoo war a manifester wu. Bu fekkee loolu mooy tax ñu qualifier ñu de terroriste, ñu nekk suñu morom dinañ bari ay terroristes yu ñu jàpp. Loolu ñun amuñu ci benn lam-laame. Loi bi biñ koy voté yu demee noonu, ñoo ngi organiser suñu manifestation. Foofu def nañ suñu déclaration daan ne c'est une atteinte contre la démocratie, ba Sénégal yëpp dégg ko. Suñu opinion dinañ continuer di ko exprimer, même si pour ñoom loolu terrorisme la.
Et que lu ñu leen di tuumaal, est-ce que yéen a ngi koy bàyyi xel également ne manipulation dafa nekk ci ginnaaw, même bu dee sax am na li ngeen di xeex? Est-ce que loolu itam mën ngeen ko weddi ne amul manipulation derrière, ndax opposition bi yuuxu gi muy yuuxu ci loi bi ni mel?
Non, manipulation mënu ci nekk, parce que loi bi moom dañ ko gis, jàngat ko, xam ne lii du standardu démocratie. Loolu xam nañ ko. Maanaam ci mbir yoon, ci mbir droit, buñ koy tëgg, dafa am lu ñuy wax légistique. Benn art la, benn science la boo xamante ni ci la ñuy xoolee ba xam yoon bi ñu bind baax na wala baaxul. Ah, ni ñu ko bindee, ni ñu ko tëggee baax na. Boo xoolee bindin wi rek xam ne baaxul. Déjà am na fu ñuy waxee naan lutte contre le terrorisme et toute forme d'économie parallèle. Maanaam terrorisme ak benn koom boo xamante ni bokkut ak koom bi état reconnaître. Secteur informel économie parallèle la, économie informelle la. Est-ce que bu fekkee ne xaalis dafa jaar ci secteur informel, da ngay wax ne financement terrorisme la? Loolu ça signifie que dañu léger ci li ñu bind. Dañ ci léger parce que ñoom li ñu bëggoon rek mooy nit ñëpp ne tekk ne nem ba lu ñu bëgg a jàllale mu jàll. Ba liñ ci def, juriste boo ko jox, bu ko xoolee de daf koy xotti, day foog ne benn étudiant première année mooy jéem a bindantu di bind. Boo defee, boo koy corriger, zéro nga koy may, parce que mënoo jël infraction yëpp nga ne léegi terrorisme la. Loolu amul fenn.
Alors ñu wéyal ba léegi waxtaan wi.